Beral nuyoo ak imma ak asaatisa yi nga xam ne yëpp ak mursiduun yi nga xam ne yëpp teew nañu fii ci jotaay bi. Ñu mën a tudd kenn ku nekk sa tur, waaye kenn ku nekk mu ngi lay wàccee sa wàccuwaay, di la jox sa daraja. Ak ñi nga xam ne teew nañ fi, xamuñu seen cër, waaye Yàlla xam na seen cër. Ñëpp ñu ngi leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay. Xam naa mu mel ne rek ci ndigal bi nga xam ne moom la El Hadj al Imam Idriss jox ñu ci ñu def rek lenn ci ay tettal, def bayaan. Mu mel ne rek dañ koy jëmale lépp ci aj, ndax Borom bi subhanahu wa taala moo woote ñu wuyu ko, ndax wa azzin fi nnaasi bil hajj, ñu wuyu ko, labayk allahumma labayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Borom bi subhanahu wa taala woo nit ñëpp ci ñu ñëw, waaye mu wutal ko charte ñu ko mën, parce que du ñëpp moom ñoo mën a aj. Walillahi ala nnaasi hijjul bayt. Mu mel ne sant Yàlla, imaam mu ngi koy wax sànq, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne daan nañu fekkee jotaay bii, mais ni feebar bi demee ak ni jamono tëddee tax na fekkeewuñ ko. Waaye tamit ñu xam ne ñoom ñëpp yool biñ ci am dañ koy am, incha Allah. Yool bi nga xam ne ndax dañ daan ñëw, gàllankoor moo leen téye, yool boobu suñu Borom subhanahu wa taala leen koy bindal. Ndax Yàlla na Yàlla barkeel. Mu mel ne aj dafa nekk alxajju ibadatun jamaiya, alxajju fursatun zahabiya. Aj dafa nekk jaamu Yàlla boo xam ne mbooloo moo koy def. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala xam ne ne fu mbooloo daje, il faut que ñu wut ay règles yoo xam ne moo leen di régir ba teggin mën a am, jaamu Yàlla bi jaar fu mu war a jaar. Moo tax bu nit ki duggee ci aj rek, te lu jiitu sax muy dugg ci aj rek, Borom bi di wax ak moom, wa tazawwadu, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Li ngay wut yóbbal, waaye xam ne ne yóbbal bu gën ci yóbbal yi mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla moo lay may nga xam lan moo tax ngay aj, mooy ixlaasu niya, nga sellal sa yéene, xam ne da ngay aj ngir Borom bi subhanahu wa taala, te dinañ ci ñëw. Ragal Yàlla moo lay may nga sàmmonte àq yi nga xam ne moo dox ci diggante xujjaaj yi, ndax lu ma wax ne alxajju ibadatu jamaaiya, mbooloo ñu koy def. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala ci yóbbal boobu nga xam ne moom nga war a yóbbal wut, te muy tegu ci ragal Yàlla, mu wax ne boo leen ñëwee ci sama néeg bi, la ngeen ko fexe ba bu leen ko gàkkal, bu leen ko gàkkal. Wax suñu maam Ibrahim ak suñu maam Ismail, an tahhira baytiya li taifiina wal aakifiina wa ruka'i sujud. Laabal leen néeg, waaye laabal bi dañ koy laabal ci melokaan, di ko laabal également ci defin bu mucc ayib. Ndax Borom bi wax ne alxajju ashhurun ma'lumaat, faman farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Képp ku dugg ci war a bàyyi xel, ndax yooyu ngay bàyyi xel di ko sàmmoon, di sàmmonte ak moom, moo lay dimbali boo génnee ci aj nga mën a décrocher benn diplôme. Diplôme bi mooy man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaa min zunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. Képp koo xam ne aj nga te sàmmonte nga yii nga xam ne tëral naa ko, bu ci njëkk mooy arrafas. La mooy rafas? Rafas mooy lépp loo xam ne diggante jaxasoo góor ak jigéen, xawlan wa fi'lan, jaxasoo góor ak jigéen ci wax, ci jëf, ba yi nga xam ne muqaddimaat la yu koy jiitu, Yàlla ne la ngeen ko moytu ci aj. Moo tax boo armalee rek, Donte xaraamoon na, am na yoo xam ne xaraamoon na la, waaye boo armalee rek nga commencé sàmmonte ak yooyu arafas. Beneen bi al fusuuq. Lan mooy al fusuuq? Fusuuq moom mooy nga fexe ba bañ a génn topp, te mooy li la borom bi subhaanahu wa taala sant, imtisaalul awaamir. Santaane aj dafa am ay santaane, am ay tere, ak yëpp ay santaane ak tere weesuwul loolu. Defal, bul def, defal nangam, waaye bërëb bii nga koy defee, waxtu bii nga koy defee. Boo xasee ba armal, tere nañ la nangam. Moo tax ak yëpp ma'muraat la ak manhiyaat. Buñ ko doon melal ci langage yu jamono, dañuy wax ne feu vert la ak feu rouge, yu la may nga dem ak yu la may nga taxaw. Yooyu ngay sàmmonte. Waajibaat yi, armalal fii ngay armalee, waxtu bi ngay armal, tawaafal nii ngay tawaafee, dawal diggante Safa Marwa ni nga koy dawee. Bés bii yow mu tarwiya, demal Muna, nga dem Muna. Yow mu Arafa juróom-ñeenteel fan la, du beneen fan bu dul juróom-ñeenteel. Gis nga wax loolu ngay sàmmontel makaanan wa waxtan, yooyu yëpp dafay dellu ci wàllu ma'muraat yi. Tere yi nag, fusuuq yi ñëw naa ci. Beneen bi mooy wal jidaal. Jidaal mooy fexe ba nit ñi kenn ku nekk di sàmmonte sa ak sa àq morom. Mbokk yi, ñun ñëpp kenn ku nekk xam nga ne bërëb bi ñu nekk muy Muna ak yeneen bërëb yoo xam ne jaar nañ fa ak yeneen bërëb yu ñu war a jaar, ku nekk xam nañu ay bërëb yu xat la, ay millions de personnes war fa daje. Kenn ku nekk war nga sàmmonte ak sa mbokk, sa àq morom. Boo ko deful rek jidaal am. Yaa ma dëgg, yaa jël sama nàngam, yaa ma tooñ. Léeg-léeg sa kaddu jib ba dënn tàng. Yàlla loolu la xamoon, moo tax mu ne fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Comme ñu xam ne jaamu Yàlla la, ibadatul jamaaiya, mais dafa nekk ibada shamila moom aj. Jaamu Yàlla yëpp, xeetu jaamu Yàlla yëpp ñu ngi ci aj. Min salaatin wa sawmin wa sadaqatin wa dikrin wa tilawati qur'ani ila gayri dalik. Jaamu Yàlla yëpp ñu ngi ci aj. Julli ngay julli ci aj ak anamu julli yëpp, yaa xam bu ngay tàmbali def sa armal, yaa xam rakaatu tawaaf, yaa xam julli yi nga xam ne moom ngay julli ci faraid yi ak yu mënti doon. Nga ñëw ci saw, am na koor. Tey ki nga xam ne tey dafa juum def maxzuur, luñ ko tere mu def ko, wala mu bàyyi wareef, am na luñ ko sant. Lan lañ ko sant? Woor weeru ko, woor ñetti fan, comme woor ñëw na. Am na saraxe. Yow mii def loo xam ne waroo ko def, def ci maxzuraat yi ñuy tere ci aj, nee nañ la saraxa juróom benn miskin, miskin bu nekk nga jox ko mudd. Sarax am na wala amul? Sarax am na. Zikr, borom bi subhanahu wa taala moo ne na ngeen ma bàkk fi ayaamin maalumaat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Nga dégg ñu julli ba noppi ñu ne labayk allahumma labayk, labayk la sharika laka labayk. Def ko tamit ci anam yeneen anam ak yeneen bërëb. Bu ñu ñëwee ba ci ayaamu tashriq, takbiraat ñu koy respecté: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bàkk suñu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, jàng alquran te jóguñu ci depuis fajar ba léegi, heure bu ñu jullee jàng alquran, ndax afdalu zikr kitabullah maa tadabburi wal intibah, moom la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax ci Masaalikul Jinaan. Nee na zikar yëpp, zikar bu ci ëpp doole mooy tudd jàng alquran, waaye nag jàng ko ak teggin, jàng ko ak teewlu, jàng ko ak tadabbur, mooy méditation, suñ koy mën a jëriñoo. Mbokk yi, comme gis nañ ne aj dafa nekk ibada jamaaiya, ibada shamila, waaye tamit aj dafa am ay fawaid. Gis nga dafa am jawaan yu bëri yoo xam ne aj dafa am, te mooy maqaasidul hajj, te dafay jaadu ñu koy waxtaanee. Gis nga aj dafa am ay maqasid yu tax mu jóg, comme nu sharia amee maqasidu sharia, ñu miin ko muy kulliyatul xams. Bokk na ci maqasidu hajj mooy Tawhidullah subhanahu wa taala, wéetal borom bi subhanahu wa taala. Moo tax booy wër Kaaba gi, booy tawaaf, booy def Safa Marwa, boo ñëwee Muna, boo demee Arafat, boo jaaree Musdalifa, lépp looy def mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala. Labayk allahumma labayk, labayk laa sharika laka labayk. Yàlla nee na borom bi subhanahu wa taala, cant amul kenn ku ko moom ko yeyoo ku dul borom bi subhanahu wa taala. Xéewal amul kenn ku ko yeyoo ku dul borom bi subhanahu wa taala. Nguuram amul kenn ku ko yeyoo ku dul moom. Labayk allahumma labayk, labayk laa sharika laka labayk, inna alhamda wa ni'mata wal mulk, ñett yëpp lillah laa sharika la. Mbokk yi, wéetal borom bi subhanahu wa taala, sellal yéene, yooyu dafa bokk ci maqaasidu sharia wala maqaasidu hajj. Beneen bi mu am beneen maqaasid boo xam ne wala maqsad bi ci am mooy boole jullit ñëpp ñu nekk benn, tawxiidu sufuuf. Xool leen jaamu yàlla yëpp ñoo koy defandoo. Bu ñu ñëwee ci tawaaf, bu kenn kese mooy tawaaf, ñëpp ay bokk tawaafandoo. Yàlla mu ngi ciy jàngal jullit ñi. Foofu laay jeexalee après incha allah ci lan la ñu war a mën a jàng, duruus ñu war a mën a jël fii madrasatil wala min madrasatil hajj, ci école aj yan leçon lañ ci war a tiire. Am na leçon yu ci war a tiire, kenn ku nekk yóbbaale. Tawxiidu sufuuf wala tawxiidul muslimin. Mbokk yi, depuis ba ñu nekkee Madinatul Munawwar, oustaz Makhtar Sarr ñu ngi koy jaajëfal, defal nañu donc fi ñu jaar yëpp, wan ñu lenn lu nekk lan lañ fa def ak lan lañ ci war a mën a jàng. Depuis ba ñu tàmbalee jaar ziyaara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak amaakin muqaddasa yu ñu jaar yëpp, lan la ñu seetlu mooy gis nañ ne ñi fa nekkoon du ay nit ñu ñuul rek, ñu fa nekkoon du waa Sénégal rek, ñu fa nekkoon du waa Afrique rek, min kulli fajjin amiq nit jóge na fa. Loolu mu ngi wan ne ñëpp ñoo war a nekk benn, li takuna kalimatullaahi al-ulya. Maa ngi koy wax benn mbokk, mu ne ko war nañu fexe ba jullit ñi wane kattan, wane image yi nga xam ne moo am fii ci Madinatul Munawwara ak ñi am ci Makkatal Mukarram, pour adduna bi xam ban doole la jullit ñi am. Waxtu julli jot, ñëpp mabbandoo julli ji ci jumaa ji. Bu julli bi jeexee, ñëpp delluwaat seen hôtel. 3 heures du matin nit ñi ngi yeewu di dem ci jumaa ji. Mbokk yi, loolu kattan la boo xam ne ak doole boo xam ne jullit ñi am nañ ko. Benn waxtu nit ñi jóge ci ay gox yu bëri, dugg avion ñëw ngir lan? Ngir jooxe jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Maa ngi koy wax mu ne lañu sant suñu borom parce que ñu ngi jóge avion ñëw fii ngir jaamu yàlla. Am na ñeneen ñuy dugg avion ngir foo yi, am na ñuy dugg avion ngir foo yi. Bu ñu yàlla mayee ñu dugg avion ñëw ngir jaamu yàlla, sante ko suñu borom subhanahu wa taala, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, mu bokk ci maqasidul hajj également, moom mooy fa iza qadaytum manasikakum faskurullaha, wala beneen aaya bi te mooy li yashhadu manafia lahum.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا.
Aywa, boo leen noppee ba noppi la ngeen wut seen njëriñ, nit ñi commencé di jënd. Économie bu musulman mi ngi dox fii, rawatina fii Arabie Saoudite. Kenn ku nekk yaa ngi gis sa bopp ci biir aj bi. Moo xam ñi nga xam ne ñooy aviation, moo xam ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay fii ci Madinatul Munawwara wala ci Makkatal Mukarram, moo xam, moo xam, moo xam. Yooyu yëpp yenn la ci maqaasidul xaj. Bëri na, damay tënk fu may jeexalee ndax mooy am na ay duruus yoo xam ne war nañ ko jàng ci aj. Mbokk yi, bokk na ci duruus yi ñu war a jàng ci aj mooy atawaadu wal xusuu, wàccee sa bopp ak toroxlu. Ku xool ñun ñii ñëpp, ñaari lambaay la ñu lambaayoo, al izar wa rida, li nga xam ne moom la ñuy woddoo ak lu ñu teg suñu kaw. Te bu ñu génnee suñu àdduna ci lañ ñuy, loolu lañ ñuy muuree, ñu nekk ci biir suuf. Nii suñu éponge mel, mi ngi tolloo ak bàmmeel, noonu la ñuy dekkee. Fii ñu nekk nii di Muna, kenn xàmmewul kii mooy procureur, kenn xàmmewul kii mooy ministre bi, Kenn xàmmewul kii mooy directeur de société. Et pourtant yooyu yëpp mi ngi fii ci jotaay. Loolu borom bi subhaanahu wa taala mooy wane ne moom dong moo am kattan. Ay jaam lañu. Mbokk yi, la ñu gën a sentiraat suñu ubudiya, suñu nekk jaam, wàccee suñu bopp, toroxlu suñu kanam borom subhaanahu wa taala. Te ëllëg incha allah ci xadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali ko, jële ko ci boromam, muy xadis kursi. Malaa borom bi subhaanahu wa taala dafay taxaw bésu Arafat, tiim jaam yëpp di wax ak malaayka yi ne: xool leen sama jaam yi, xool leen sama jaam yi, yéen malaayka yi, ñu ngi tilim, ñu ngi pënd, seen karaw yaa ngi jaxasoo, te lenn rek moo tax mooy xemmem sama aljanna te gisuñu ko, ragal sama safara te gisuñu ko, bëgg sama yërmande. Seede leen na jéggal naa leen, seede leen na jéggal naa leen, ba ñi nga xam ne sax bëggoon nañu ñëw te ñëw ñu yóbbante, jéggal naa leen. Mbokk yi, loolu moo lay wan ne suñu mbalaan yi ñu sol bu tilimee, bu ñu am gêne. Loolu la suñu borom subhaanahu wa taala bëgg. Dama koy faral di wax mbokk yi, mën na leen kenn soppuñu di changer mbalaan. Sol léegi nii sa armal, ñaari fan ñett nga changé waat, jëlaat beneen, ñetti fan nga, parce que bu boobaa tawaadoo bi du feeñ. Te borom bi lu mu bëgg mooy ñu wàccee suñu bopp, toroxlu, tilim, te xam ne ay jaam lañu, moom mooy suñu borom subhanahu wa taala. Comme loolu leçon la bu ñu war a jël, mooy tawaadoo ak xosoo. Beneen leçon bu ñu war a jël ci biir aj mooy al muminuuna kulluhum ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañu. Mbokk yi, ñëpp ay mbokk lañu. Fii ñu toog xàmmeewuñu tukulóor bi, xàmmeewuñu séeréer bi, langue yi effacé wu na, ethnie yi effacé wu na, pays yi effacé wu na. Lenn kese moo ñu boole ñun ñëpp, mooy benn cuub lañ ñu cuub, mooy ñun ñëpp jullit lañu. Inni wajjahtu wajhiya lillahi alladi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mbokk yi, damay yemale fii pour bañ a guddal, di doyloo rek yi fi asatise yi wax. Ñu war a gën a teewluwaat la ñu teewlu bu baax a baax jotaay yi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Imam Idriss, ñu ngi leen di jaajëfal. Li nga wax ne donc dafa war a nuru at ñu cuub ko aj jaamu Yàlla bu saf saf, loolu moo am solo, parce que loolu rek moo ñu fi indi. Moo tax ñu bàyyi suñuy kër, bàyyi suñu ay néeg, bàyyi suñu ay waruwaay, bàyyi suñu lépp, ñëw fii def fi ay fan, mu nekk retraite spirituelle. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Waa ne xuzu anni manasikakum la'alli la ahujju ba'da ami hada. Comme Yàlla nañu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñu ay tolof tolof. Mbokk yi, képp koo xam ne tooñ nañ la, bal lañu àq, kenn ku nekk baalu sa morom àq, kenn ku nekk bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ne furas zahabiya la ñu am, c'est une occasion en or. Oustaz wax na ko sànq, dama xam Oustaz Alioune Sy moo ko wax wala donc Imam Idriss aj wala Oustaz Matar, ajjuma suba mën na am lu muy répété bëriwul. Ñu am ñaari occasion, bésu ajjuma muy seydul ayyaam ak li ci daje yépp. Beneen bi également ñu am mu tombe yow mu arafa, al arafa, alxajju arafa. Te yeneen saa salaam moo wax ne foofu laa jeexalee, afdalul du'a du'a wa arafa, afdalu du'a ashhadu mu ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, aw kama qaal. Nee na ñaan bu gën ci ñaan bi nga xam ne moom la ñuy ñaan ci Arafat mooy di bamtu laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu aj, Yàlla nañu Yàlla may kattan ba ñu mottali suba insha allah Arafa, jóge fa dem Musdalifa, jóge fa dem sànni jamra, jamratul aqaba, jóge fa dem def suñu tawaaful ifada, donc summeeku ñëwaat fii mottali layaalil Mina yiñ fi war a fanaan. Te Yàlla nañ ko Yàlla nangul, Yàlla jéggal suñu rëcc rëcc. Mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo nekk suñu réew mi, Yàlla Yàlla teg leen loxo, Yàlla Yàlla defal suñu réew mi jàmm, Yàlla fa Yàlla def dal, def fa naataange, def fa kaaraange. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf imaam Oustaz Oumar Mbaye. Defe naa ni bind bi ñun ñëpp dégg nañu, Ñu ngi lay sant di la ñaanal, di la wax ni ahsanta akmalta akmalta. Li am solo rek mooy nii ñu koy doxalee, ñu jàng ci, ndax maa ngi dégg ci jàngale bi maanaam ñi daje ñépp bokk li ñu sol, làmbaayoo ay morso, tëdd ci ay mat la, ñu bàyyi suñu kër yaag suñu waruwaay yaag lépp, waaye li nu fa bàyyiwul ba tax ñu ñëw fi mooy Arafa bi ñu jëm si, mooy Kaaba bi ñu doon wër, mooy yonent ba tëdd mi. Li nu fi mën a amee la ñu mënul a amee ci réew mi moo tax ñu ñëw. Laxasaayu man tawaddaa rafaahu llah, maanaam ku torox lu wàcc Yàlla yéege la. Fii mu ne kilifa gu ne mi ngi ci biir, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñépp ngi ci mbooloo mi, te kenn xamul kanay kan, ndax ñépp kenn rek la ñu dëtmal mooy Yàlla. Seetatu du kenn, ñépp Yàlla la ñu dëtmal. Kon waxtaan bi ak njëriñ li nu war a tiire ci aj, macha allah, njàngale mi am na solo, Yàlla Yàlla fay. Su ko defee incha allah bu nu jàngee kaamil bi ba julliwaat gee defaat beneen waxtaan incha allahu taala. Ñu ngi sant asatis yëpp di leen ñaanal incha allah Yàlla Yàlla fay. Juzitukum xayran wa kufitukum sharran wa yu'tikum mayran. Kon imam Cheikh Abdou Fatah mu ubbi kaamil bi rek